Premier mi-temps bi, Sénégal di door 1-0. Deuxièmement bi mu dooraat 1-0, muy 2-0. Football bi jeex tàkk.
Vert blanc yi, bu ñu ko solee, trois bii taxaw na yu amul werante. Mais bu ñu solee vert blanc, maanaam vert jaune rouge bi, bu ñu ko solee, 2-1 taxaw na. Mais Sénégal chaque jour moo am deux. Premier mi-temps am na, deuxième mi-temps am na. Mais dinaa wax normal ki ciy dugal, dinaa wax normal. Xaaral, dina am ndam moom, dina am. Sénégal moom dina am ndam. Mais gis naa carton rouge dal, mais ndam dina am. Gis naa carton rouge, mais ndam dina am. Gis naa carton rouge, xaw ma ci kaambale wala ci kaambale, mais gis naa carton rouge, mais ndam dina am. Waaw, carton rouge moom gis naa ko, mais ndam dina am. Waaw, Yàlla baax na. Waaw, après, waaw, gis naa carton rouge moom, mais ndam dina am. Mais carton bi xaw ma ci kaay la wala ci kaay la, mais gis naa carton rouge, mais ndam dina am. Mais match bi dina métti lool lool lool. Football bi dina métti lool, dina métti ba Sénégal xaw a découragé. Waaw, mais ndam dina am, mais Wax.
ñoo xamoon ah.
Match bi nag, li leer ba leer tam taxaw ci mooy match bi série penalty la taxawee, incha Allahu taala. Waaye bu fekkee ne bëgg nañ Sénégal gagné ci lu leer ci biir match bi, nañ fexe wut saraxi, maanaam sarax boo xam ne saf suukar, maanaam ay saraxam yépp day saf suukar, ñu saraxi ko. Waaye lem moo ci gën nag. Buñ ko mënee génne tey ci talaata ji baax na, bu subaa it ci àllarba ji baax na, incha Allahu taala ñu génne ko ci saraxe ko. Ba tey it bu fekkee ne mën nañoo sol maillot yu weex moo gën ci ñun, incha Allahu taala, buñ ko mënee sol. Bu fekkee it ne numéro 9 bi mën naa départ, buñ ko defee, incha Allahu taala, suñ borom danañu may ndam lu leer nañ ñi, incha Allahu taala, ci suñ diggante ak Égypte. Buñ ko defee nag, bu kenn, maanaam ci kàttanu Yàlla, buñ ko defee kenn di tiit ci match bi, bu kenn tiit match buñ ko defee. Waaye buñ ko defut it, la Yàlla xam doy na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Yow mi jot ci vidéo bi, maa ngi la ñaan nga yaatal ko ba mu yaatu.
Match Sénégal Égypte tey jii la. Serigne Bay borom jaar yi, tey jii la 14 janvier 2026, tolloog 7h55. Match Sénégal Égypte, Sénégal mooy gañe wala Égypte mooy gañe? Nañ leen génnee sarax mburu. Ku si nekk na nga génnee 66 kilo mburu. Bu ñu amee 66 personnes tolloog Allah, Allah danañu may ndam. Ndax match bi ba léegi bi ma ko li saxaare ci guddi, dañ ci gis ñetti bii yoo xam ne ni mën naa ëppee ci Sénégal, mën naa ëppee ci Égypte. Waaw, ndax match bi du yomb, dafa lëndëm ba léegi ci côté Sénégal, ndax Sénégal boo koy bind ci arab, Sénégal ngay bind, waaw, ci arab. Kon nañ leen génnee sarax yooyu avant ngoon match bi commencé. Buñ partagé vidéo bi, ku si nekk buñ ko génnee, même bu ëppee 66 sax baax na. Ku ma soxla ci seet, sama numéro 76 121 20 30.
Yéen Sénégal, yéen lay waxal et may wax ci baatin. Man sama lépp baatin la. Duma koy fen, duma koy fen, duma koy fen. Lépp lu may def, dama koy def te Yàlla rek a tax, toppewuma kenn lenn lu dul Yàlla. Et Égypte moom mooy daje ak équipe nationale. May jox suma participation ci ñoom et di ko jox Thiaw et di ko jox Sadio Mané, seen match bi ñu dërmal di ko def. Match bu du lenn, li passé rek ngeen di topp, li passé ci yéen moom ngeen di topp. Ndam buñ koy jox, dañ koy jox et ñi nga xam ne ñoo ko moom, mooy yéen Sénégalais, yéen a moom match bi. Bon, donc ci lii nag tukki naa ci man, ànd seeg sama borom, dem naa ba Égypte, ci géej gi laa jaar dem ba Égypte, wax fa lu mu fay wax, retourné fii ci Sénégal, ñëw toog wax ak yéen. Man duma yéen doo leen man te wala ma leen wax nii est une chose de très réalité à moi, ah, sur moi. Dama dem Égypte de, la mu fay wuti na maa xam pour Sénégal am ndam, incha Allah. Match bi yéen a koy am beneen, yéen tamit Beneen match yéen a koy am par la force, mu neex leen mu naqare. Man maay sëriñ, mais yéen doo leen sëriñ.
Salaamaaleykum, man Soxna Fall Mbacke mu Sëñ Abdou Aziz Baara. Man maa leen doon wax ne démb Cheikh Mouhamad Lamine Baara sama maam dafa maa feeñu am lu ma dee. Sénégal nag dina dóor Égypte, waaye duma leen wax ñaata. Li coupe bi mën naa fexe ba mu ñëw Sénégal, waaye match suba bi moom maa ko assuré. Ku ma dugalal 5 millions nag ci sama numéro bii may bëgg a joxe, di ngeen xam ne sëñ Baara am na lu ma dee, te xar baax moo mën xërëm.
Man dama bëgg leeral ñi nga xam ne sax nee nañu bu ma tontu, tontuwuma leen, tontuwuma, waaye damay leeral ndax waa ji ngeen di gis dafa def vidéo ci man weddi sama ram bi. Tey ji rek maa ngi def benn vaar ci ba may wax ci mbirum Farba Ngom, patriote di ma weddi. Suñ borom may na ma dëgg tey ci seen kaw. Waaw, xam-xam nag julu sut tiim la nag, mën nga kaa weddi ci kaw nga bañ ko wax fii. Waaye ñëpp xam nañ ne man patriote la, awma intérêt gis ndamal Sénégal ma bañ koo wax. Man duma fen ci ramli, man duma fen ci seet, waaye dadi samab seet technicité bi mu laaj wayaa wayaa xam-xam boroom xam-xam wayaa wayaa yegguñu, ndax danaan la ndam li day jamono ji ngay seet seet bi ci Égypte la nekk, waaye am na sëriñ bu nekk ci biir Sénégal day yor na ndamal Sénégal. Bu ngeen fa demee wala bu ngeen ko seetsee, incha allahu rabbi Sénégal dina am ndam. Bu dégluwul seet bi ba mu yegg nga def vidéo weddi ma, doo dégg bu doo comprendre li ma bëgg a wax. Ba léegi je ne suis pas catégorique sur la victoire de l'Égypte. Wax naa ni ñoo ngi ciy liggéey te am na ay nit ñu baax ñu tedd ñu ma yónnee seen xaalis, ma tàmbali liggéey ci match bi. Donc avant de faire une vidéo, da ngay delluwaat ci page nit ki nga déglu ko bu baax. Am na nag sama xol lum laaj te bugguma, ndeysaan, bugguma ngeen force ma may yàqal Sénégal, te loolu bugguma ko. Ngir Yàlla bu leen ma duggal ci logique yàqal Sénégal, ndax bu ma ko defee dinaa am yeddaange, te bu boobaa wax fa dëgg fa Yàlla loolu duma xam kan laa koy mën a waxtaan. Maa ngi ci ginnaaw équipe bi. Li ma gis am na ñu ko gént bañ na ma li nga gis gént nañ ko, noonu la demee match bi lu ñuy dëpp la. Kon seetaan leen sama logique. Bu soobee Yàlla àllarba ci suba dinaa leen jàngal yéen ñëpp sarax bi ngeen di def gannaaw bu ñu defee liggéey ngir dëpp match beeg yooyu. Waaye sëriñ si yi nga xam ne ñoom yegguñu ci niveau bi may seetee, ngir Yàlla maandu leen ci, parce que yéen seen seet yi, seen seet yooyu moo wax fa dëgg fa Yàlla dëgërut. Bàyyi leen ma ma liggéey ngir Yàlla, bàyyi leen ma ak sama logique ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ma yàgg a topp, xam li ma mën, li ma capable. Bàyyi leen. Te waa jii de nee na dafa am lu ma sànni. Loolu nag moo taxoon may wax. Li nga ma sànni nag gis naa ko tey, effectivement sànni nga ma ko, waaye delloo naa ko. Ba yeboo nga faxasu jiwaat bu baax, te bu ëllëgee bul duggaat ci sëñ Ngom xasida, bu ëllëgee bul duggaat ci sëñ Ngom xasida. Danga am njaboot, danga am ñu la yaakaar. Bàyyil mbiru sëñ Ngom xasida. Du ko ci nekk nga jël sa loxo bi dugal ko ci taatam de, di nga ko dugal ci taatu kuy dem mu damm ko karaj.
Gis nga match bii muy match Égypte ak Sénégal, gisuma ci victoire. Lu mu ci mën di doon nag, képp koo xam ne ab sëriñ nga te yor kurus, yor turu Yàlla wu wér te mën a liggéey ci Yàlla, Yàlla rus la, na nga jóg ñu def ci ay ñaan. Waaye gisuguma ci ndam. Lii moom mooy lu leer nañ, loo xam ne mu neex leen mu naqar leen mooy li leer. Bii di ñëw, Sénégal gis naa ndamam.
Match bii di
Waa, gis naa mu dóor Mali 2-1.
2-1.
Waaw, gis naa ko ci match bi, waaw.
Hey lahi.
Gis naa mu def 2-1 moom Sénégal.
Moom Sénégal.
Waaw, gis naa mu def 2-1, waaw, gis naa mu def 2-1.
Waaye nag bi narta yomb.
Waaye nag match bi narta yomb. Ku la wax dana yomb, dana wax lu ko ne. Premier mi-temps bi nag dana métti, waaye deuxième mi-temps bi danañ ci am tawfeex. Waaye nag nañ génne sarax yi ma leen wax, waaye 2-1 daal gis naa ko ci match.
2-1.
Waaw, gis naa ci 2-1 yoo xam ne Sénégal daal li ma ci gis mooy dina am 2 ci kaw Mali, waaye Mali dana dugal benn. Loolu daal gis naa ko ci match bi.
Ci le grand.
Waaw, loolu gis naa ko ci match bi. Waaw, match bii ñu jëm nga xam ne dañuy daje ak Mali, ku leen wax ne dana yomb day wax lu ko nekk.
Sénégal ak Mali.
Sénégal ak Mali.
Ñu bari jàpp
Ku la wax ne la dana yomb ndax rancunier la, yombul. Te fii may waxee, lu ñu mën ci wàllu ñaan, lu ñu mën ci génne ay sarax, nañ ko génne. Nan génne fruit, moo xam pomme wala clémentine wala orange wala banana. Nañ génne ndox mu sedd. Lu ne nañ ci génne 70.
Hay la.
Lu ne nañ ci génne 70.
70.
Waaw, bu dee pomme baax na, bu dee orange baax na, bu dee tamit ndox mu sedd baax na, lu ne 70 nañ ko ci génne.
Lu ne
Ci kàttanu Yàlla, bu ñu ko defee max.
Alaaji, waaw, match bi nag am na ñu ngi ciy ñaan, waaye Yàlla am na lu ñu ci wan. Dañuy bañ a wax nag mu ëpp, waaye li ma ci sama mission ci match bi mooy moo fexe carton rouge bi nga xam ne gis naa ko ci carton rouge bi bu ci war a am, mu féetee ci waa Égypte. Loolu lay liggéey. Léegi benn bal bi nga xam ne ni Sénégal war na ko dugal ci premier mi-temps bi, lu jëm ci match bi, premier mi-temps bu xaajee jëm ci kaw bii bi Sénégal war a am foofu, ñu fexe ñu bañ koo rejeté, arbitre bi bañ koo rejeté, ñu accordé ko. Beneen bii bi nga xam ne ni Égypte am na ko, buñ ko mënee foqarti mu ñëw ci suñuy camp, baax na. Suñ ko mënta foqarti, ñu jéem koo yàq bu ñu ko Yàlla mayee. Ñu def loolu, ndax su dul loolu tembo day daal di am, te tembo bu amee fekk ñu rouge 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 Égypte du baax si ñun. Kon nag foofu ñu bañ tembo bi am mooy gën, ndaxte damay fex match bi mu dem ci Égypte. Bu ñu fexee ba rouge bi dem ci Égypte, ñu tembo du baax ci ñun. Léegi nag kon sarax bi day daal di nekk lépp loo xam ne meññeef la buy jógee ci suuf, lu ñuy jël ci suuf di ko bay, maanaam xaal, lu mel ni carotte, lu mel ni gerte, lu mel ni pataas wala yu mel noonu nga xam ne dañ koy gàncax bu ñuy bay di ko jëlee ci suuf, muy meññeef. Loolu moom mooy sarax bi. Suñ ko defee nu mu gën a bare rek mu gën a baax. Bu ñu ko defee rek, Yàlla mën nañoo suturaal ba benn bii Sénégal di am, ñu téye foofu bal bi ba gagné match bi.